Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak ci saxaabaam ak képp ku leen topp ci njub. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee, denc na soxna Xadija. Soxna Xadija nag moo ko jural juróom benn doomam, ñaar ñi di góor muy Abul Qasim ak Abdullah, ñeenti jigéen: Roqaya, Ummu Kalsum, Zeynabu ak Fatima, muy yaaya Xasan ak Xuseen. Juróom-ñaareelu doomam Mariyatul Xibtiya mooy yaayam, kooku Ibrahim la tudd. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, kon nga gis ne moom dund na lu fasanti ko ci askan wi ni ñuy dundee. Dund na ñàkk fële ci Xalimatu Saadiya ak ci kër Abu Talib. Tey jii dund na am fii ci kër Xadija, nga xam ne borom alal la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na mboolem xeeti jaar yi nga xam nit ki dana ci dund. Dund na jamono guerre comme niñ ko waxee woon ci gannaaw. Dund na itamit jamono jàmm. Dund na itamit di toog ak ay cadre, ay sang, comme su jotaay Abdul Muttalib ak sangi Màkka yi. Yooyu yëpp Yàlla jaaral na ko ci ngir tàggat ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tamit ci loolu danga ci xamee ne moom mbiram jigéen yi tëlu ko woon, ndax soxna Xadija la takk, moom la nekkat ba nu mu amee 50 at moom yonent bi, ba Xadija gaañu ci la takk, soog a takk yeneen soxna. Te soxna yam takk yépp ay màggat lañ, dalee ko ci Xadija mi ma la wax 40 at la am ba mu koy takk. Kenn rek moo ci nekk jànq, moo nekkoon soxna Aïcha. Te ñoom ñëpp mu takk, li tax mu takk leen dafa am lu ko waral. Soxna yem ca tagg yëpp, yem ca teg yëpp, gannaaw bi mu amee 50 at moom yonent bi, ku ci nekk rek dafa am, maa ngi jégalu de, ku ci nekk rek dafa am lu tax mu takk ko sallallahu alayhi wa sallam. Ba ni nga xamee ne tamit mbiram alal sonalu ko woon. Gis nga Aïcha, Xadija ak alalam ji lam bari bari, yonent bi moo daan joxe dépense këram, moo daan joxe li nga xam ne moom la ñu dundee ca kër ga. Xadija nag moom ba Yàlla yónnee yonent bi, lépp alalam pare na ngir joxe ko ngir lislaam jëm ca kanam, waaye dépense moom yonent bi moo ko daan joxe. Te moom sax ay noos ci alal, dund bu neex mosul ko yitteel. Lu mu daan wax Xadija mooy: seetal daal ay tàndarma yoo ma jox ma yóbbaale fële ci xaaru Xiraa gi may wéetale sama borom, comme nu mu nar a ñëwee ci kanam insha allah. Yonent bi nag kon mu ngi noonu. Léegi nag dund na ba am 35 at, mbir xew Màkka. Lu fa xew mooy kaaba gi te taw dafa am, yol nga gu am doole ñëw yàq miiru kaaba gi. Kaaba gi daanuwut, waaye am na jafe-jafe ci tabax ba. Waa Quraysh nag ñu ne kon faaw ñu toj ko tabaxaat ko. Bañ waxee na danañ ko toj tabaxaat ko, dañ ne waaye buñ koy tabaxaat dafa am alal ju ñuy tànn moo cay dugg. Bu si ne alal ji daal na nekk alal ju lew, alalu tooñkat du ci dugg boo xam dañ koo jëlee ci tooñ, alalu njaalo du ci dugg, alalu riba du ci dugg. Ñu wax loolu, ñu dajale seen alal nag, ñu ngi koy tabax, waaye gannaaw dañ ko war a toj soo koo tabax, te xam nañ la daloon Abra ba mu bëggee toj kaaba gi, ñu tiit nag ragal kan mooy ñemee njëkk a yëkkati pikkam na mu ngi koy dóor ci kaaba ga di ko toj. Mu jigi Walid ibn Mughira na man maay commencé. Ba mu commencé toj ba pare dara dalul ko, mun a ñëw leen, ñu ne déedéet, faaw ñu xaar guddi gi ba xam dara dana dal. Bu bët setee dara dalul la ñu soog a commencé. Ba bët setee dara dalul ko, ñu soog a commencé di toj. Ñu toj kaaba ga ba pare nag tabaxaar ko. Bañ ko tabaxaatee ba mu des ñu war a de tekk xajarul aswad, ñu am xëccoo ak wuute ca kan moo koy teg, ndax waa Quraysh dañoo bëggoon ndam, diw wala famille sàngam ñoom ñoo teg xajarul aswad. Te xajarul aswad di doj wu foor a foor, mooy doj boobu nga xam ne moom la ñuy foon ci kaaba ga. Tagg woowu noonu ak ndam loolu daal kenn bëggul koo bàyyee kenn ci ñoom, ku ci nekk na moo koy def. Ba mu jaral leen xeex, mu jigéen ñu ne daal nu ñuy def mooy nañ toog buntu bale daal, ku njëkk a dugg rek moom la ñuy déglu, lu mu wax rek moom la ñuy def. Yonentu Yàlla Muhammad njëkk caa dugg.
Ba mu duggee nag sallallahu alayhi wa sallam, fekk moom mu ngi bokkoon suñuy tabax kaaba gi, doon indi ay xeer. Ba mu duggee ci lañ ko laaj, mu ne indi leen ma benn malaan bu yaatu. Ñu indi malaan nga, mu yëkkati doj wa teg ci kaw, na yëkkati leen. Ñoom ñëpp giir yëpp kenn ku nekk jàpp ci benn cet, ñu yëkkati ko ba mu tolloo fañ ko war a teg. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ko ak ci loxoom ñu tedd ya sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee nag, noonu lañ tabaxee kaaba gi. Waaye nag gannaaw seen alal ja, Màkka bari na alal, waaye gannaaw alal ju set moom la ñuy seet nañ waroon a tabaxee kaaba ga mënta yegg. Ci lañ ko tabax bàyyi xijir Ismaayil, moom tabaxuñ ko. Kaaba gi itam bu njëkk ñaari bunt la amoon. Noonu bunt bii ngay duggee di génnee ci bële, ñoom dañoo fatt benn bunt ba. Kaaba gi tamit dafa maase woon ak suuf, waaye ñoom bañ ko tabaxee dañ koy def ay escalier. Yonent bi bokkoon ca, muy tedd nga gu rëy sallallahu alayhi wa sallam.